Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew Mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul, dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi.
Macha Allah, gis nga lii ñu naan mbas mi, feebar bi, wallahi la azim, balaa la. Balaa bi suñu borom moo ko, bu ko neexoon tey tey mu jeex, moo ko wàcce. Lii yëpp punition la. Punition la. Bu ñu demee ba góor ak jigéen kenn xàmmeetu leen, jigéen di doxal doxalu góor, góor di doxal doxalu jigéen. Koo mën a war war ko, koo mën a nax nax ko, koo mën a fen fen ko, koo mën a def lu bon def ko lu bon. Suñ demee ba àdduna toll foofu, ah, ku nekk seetaat sa bopp war na ci yow. Lii rek moo tax dee gi bari. Te it benn point bu am importance dinaa la ko wax ci li tax dee gi bari. Ci sama yaakaar, sama xel mu gàtt, mooy ñàkk kersa gi bari na. Xale yi joxatuñu mag cër. Xale yi joxatuñu mag cër, respecté tuñu mag. Mag bu nu gis sax dañuy foog ni macha Allah mën nañ yëg sa kaw bopp taxaw. Te xale du ñàkk kersa, xale du dëgër bët. Léegi xale yéemuñu def dara seen moroomu ndey wala seen moroomu baay. Yéemuñu def kenn dara seen moroomu ndey wala seen moroomu baay. Kon bon bon yeeg ñaawteef yi moo waral gàtt fan yi bari. Waaw, bu yàgg da nga daan gis dee tey bala nga ko gisaat ku sëggoon siggi. Parce que feebar moo daan reye. Te Yàlla bu la tegee feebar tey, bala mu koy tegaat keneen dana yàgg. Ñun buñ nekkee xale xamuñu woon luy dee. Dañu naan ndax diw gaañu na, ñu naan ah, ci tànk la gaañu, ci loxo la gaañu, ci bët la gaañu. Léegi jamono bi xale bu am 3 ans sax boo ko nee nit gaañu na, mën na la dee na, kañ lañ koy suuli? Bu tëddee jamono bi moo naqari. Tànk daal bon bon ci gàttal ak ñàkk kersa, xale di ñàkk kersa mag, wormaalul mag, suturaalul mag, di demee si lu ko neex mu def, lu ko neex mu wax. Macha Allah, tànk loolu jógu fi ak bon bon yi ci biir àdduna bi, deegu gaaw du fi gaaw a jóg, balaa it du fi gaaw a jóg. Lii moo koy indi ci sama gis-gis bu gàtt ak sama xam-xam.
Lan nga ñuy wax aussi ci li nga xamante ne ni fan yi nit ñi ñëpp ñu ngi koy wax, ñoo ngi gis ni sa voyante yi ñu ngi génn du si wax, muy affaire Sonko ak ki nga xamante ne ni mooy Adji Sarr? Lan moo si sa gis-gis? Lan nga ci gis maanaam?
Waa affaire Sonko ak Adji Sarr, ni ko ñëpp gisee rek noonu laa ko gisee. Sonko kilifa la. Yàlla mooy def doomu aadama, mooy xool ki ko neex mu def la kilifa. Moom Yàllaa ko xooloon ba mu neex ko mu def ko kilifa. Kilifa boobu nag doxe woon na ko, mbubboo woon na ko, comporté woon na ko. Yaa ngi dégg, mais dafa dem ba ci biir cat dugg ko, cat du wees. Bu reyul semmal. Sonko cat a ko dugg. Ndax Sonko day xale ba pare jóg rek am li mu bëgg. Teel a sotti baaxul, moom la ñu bëgg, waaye ku ko def doo ko nettali. Sonko dafa jóg ne bëreet rek am mbooloo mi mu bëgg, ñëpp bëgg ko, mel ni Yàlla dafa xar xolu nit ñi dugal ko ci. Booba la waroon xam ne dugg na cour des grands, génn na cour des petits. Booba la waroon xam fi muy teg tànkam, fi muy xool bëtam ak fi muy waxee ay kàddoom. Waaye man dama jàpp ni rek loolu lépp erreur la boo xamante ni bii cata ko dugg. Cat ku mu dugg def loola loo xamante ni faw ñu semm, faw nga semm, cata ko dugg. Ndax ku dem ba am sa ñaari soxna, bàyyi leen seen biir, bàyyi leen ci sa biir kër, waroo mën a dem di xool leneen. Tey jii bu doon Yàlla nammul woon lii ci moom, day am xelu woo kooku mu ñëw këram. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi defoon ñëpp bëgg ko, def ko kilifa, moo nammaat lii ci moom. Ak it cat dugg ko lool, ku ne naan Sonko, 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 faw mu am tolof tolof. Waaw, lii laa ci gis.
Amul benn solution tamit.
Adja Sarr aussi, ah, xawma la mu wax am na, xawma la mu wax amul. Waaye daa bu tëddee na waxtaan ak conscience am. Ku nekk sa njegenaay mooy sa waxtaan.
Waxtaanukaay mooy sa wéttal. Na waxtaan ak njegenaayam rek, ndax bàmmeel xat na. Man loolu laa am lu ma ciy wax, duma ci mën a sori. Waaye Sonko daal, loo mënti dégg si àdduna rek, xamal ni cat dugg na ko. Lii lépp cat la. May ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala ne Yàlla na Yàlla seddal mbir mi ba mu sedd guy guy guy, ndax Sonko am na ndey, am na baay, Adji Sarr am na ndey, am na baay, te ku ne sa doom neex na ci yow. Yàlla na ci suñu borom, Yàlla na ko suñu borom seddal daal nu mu gën a seddee. Te ñaan Yàlla Sonko bu jógee tey si lii, na xool fu muy teg tànkam, ndax ku boot bukki xaj baw la. Lii rek laa ci am lu may wax.
Ok, lan nga gis aussi ci Sénégal fi mu toll nii?
Waa Sénégal moom, fi ñu toll nii, li ma gis ci Sénégal mooy doy na waar. Liggéey yi doxatuñu, nit ñi amatuñu courage, nit ñi seen bopp ñoo amatul courage ci dara. Courage moo jeex ci Sénégal. Da nga daan gis nit mu am volonté def dara, am ci courage, courage bee koy poussé, mais nit ñi ñoo amatul courage, ndax met dëkk bi dëgër na, liggéey amul ci jeunes yi, mag ñi jotatu yoratuñu xaalis, dara xewatul, lépp ngi ne kàkk taxaw. Réew mi da doon avancé, ñëpp di ko, réew mi dafa arrière ba pare ne tekk taxaw. Moo tax fi ñu toll ci réew mu dëgër la ñuy dund, ci réew mu kekkaaral la ñuy dëgg la ñuy dund. Gor rek nag, gor moo fi mën a nekk, ndax gor dina muñ xiif ne pat, dina muñ xaalis ne pat, dina muñ mar ne pat, dina muñ rafle ne pat, dina muñ it nga koy def lu ñaaw mu ne pat ak moom. Kon réew mi réewu gor la. Ku doon ku nekkul gor dëgg doo fi mën a dund, ndax metti na. Si lu ma la mën a wax daal mooy metti na. May ñaan Yàlla subhaanahu wa taala daal, kilifa diine yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg, nit ñi yaakaar leen, ñu di ñu baaxe ci ay sarax wala di ñu baaxe ci ay dog, ñu di ko def, di ci sukkandiku di ko def, ndax réew mi am jàmm, jàmm wàcc ci réew mi, naataange wàcc ci réew mi. Kilifa diine yi laa wax, ak kilifa aada yi nga xam ni it peut-être am nañ solution pour xale yi mën a am fu ñu teg seen loxo ba duñu dem Barça wala Barsàq, mën di dimbali seen bopp, di dimbali seeni waajur. Kon kilifa bu ci nekk am nga foo war a mën a taxaw pour réew mi suqaliku. Kilifa diine yi nag, ñu ngi leen di ñaan ay sa, ñu ngi leen di ñaan, di leen tàllal suñu loxo encore une fois ci ay ñaan wala ci ay sarax wala ci ay dog. Waaw, loolu laa ciy wax.
Yow nag amuloo benn do loo xamante ne war nga ko war a mën a wax nit ñi ñu def ko?
Effectivement, man dama ne àdduna wërngal këpp ba ci nit ñu weex ñi, man ñëpp laa boole, doomu aadama yépp laa wax, nit ku ñuul, nit ku weex, ñépp laa ci boole, ba ci arab. Képp ku dégg sama kàllaama gi ak sama wax ji, fépp fu mu dem rek, su ko nit déggee mën ko na ko def. Man li may digale mooy tàndarma, tàndarma bu tooy, kër gu nekk na ci génne kilo, kilo tàndarma, 3 kilo xorom, 3 kilo suukar, paquetu sondeel. Lii laa digle man. Kër gu ne na génne kilo tàndarma bu tooy, 3 kilo xorom, 3 kilo suukar, paquetu sondeel. Loolu yomb na lool. Boo paree nga jël galaas nga fanaanal ko ci sa buntu kër wala sa diggu kër, ñaan Yàlla dëkk bi sedd guy. Lii laay wax man, képp ku ko man na nga ko def. Ñaanal ci sa bopp yow mi ko def, ñaanal ci sa njaboot gi dëkk ak yow ak gi tukki ak say dëkkandoog mbépp mbooloo mu jullit. Loolu su ko ñëpp defee te sax ci jaamu Yàlla, jàpp julli waxtuy juróom, koo tane dimbali ko te Yàlla rek tax, te doo ci xool payuk mu di la gërëm ak di la tagg. Def ko te Yàlla rek tax, Yàlla yi kese tax. Ci koo tane nga dimbali ko, koo ëmbal, koo xamal nga ëmbal ko suturaam. Ah, booy defal nit di ko nëbb ci lu baax, bañ a weer kenn, bañ a wili pande kenn. Ah, loolu de bu ko ñëpp doon doxee, jàmm dana bari lool, macha Allah. Loolu laay dénku ñëpp, di ñaan, di ñaan, di ko ñaanal ñëpp pour ñu jaar ci.
Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew mi. Waa Info Réew mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew mi salminima.
Salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar. Xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi? Kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.